Mbokk yi, mu ne ma: "Diallo, lan nga gis ci réew mi?" Man ko: réew mi gis naa ci arrière gu avancé gul, gis naa ci ñàkk gunu dëgmal te wàññi koogul, gis naa ci ay tartar ak ay métti métti yu attaqué ndaw ñi, te ci ñoom lay gën a méttee ndax ñoo gën a yàgg ay mbir, ñoo gën a réew mi si fi ne. Koo ni takkal jabar, mun la xalatuma yokk famille ndax amu fu ma xëy. Koo ni takkal jabar, mun la xalatuma yokk famille ndax li ma doon liggéey amalatuma ma njëriñ. Kon monsieur président de la République, yow laa tuddee borom dépense bu rëy bi te naqari kay. Man naa am nag xañ na dina mos a sensé. Suñ dëkk da nga daan gis Korité wala Tabaski, ku takk jabar boole kook toxu këram, ku takk jabar boole kook toxu këram. Waaye ba fa nit gëjee toxu kër xaw ma kañ la, rawatina nag takk jabar. Kenn nangootu la yokk askan wi ndax dëkk bu tar, ku ne la nga yor doyatu la, yaag ñi fi nekkoon mataleetu leen, moo tax kenn nangootu la yokk. Macky, gëstu leen njaboot gi te ngeen yërëm leen. Kooku léegi bari na te tar na, te ni ngeen di xulancoo alal ji doomu aadama yi jege na leen. Cortège boo xam ne oto yi day ëpp cent et quelques millions, nit ñi nekk ci mbuusum poobar mën nu ko jënd, mbuusum biscuit mën parce que mën nga ko jënd. Nit ñaa ngi naanum ndox di ko tëdduwaale, boole kook leen neex di leen naqari, di war seen biir yi bañ mu xur-xur yi ndax ay jafe-jafe àdduna, te lépp yaa ko waroon a saafara. Réew mi tar, nga tàngam lu nit ñi mel ni ko nu jàppe ay noon. Bi nga nuy laaj da nga nu doon neng nengal di nu neexal. Village au village xam nga ko, ndax fu ne yebal nga fa sa ndaw wala nga demal fa sa bopp ngir bëgg a jot réew mi. Waaye boobaak léegi da nga mel ni ku dumooyu village yi ak askan wi, taax yee la neex. Lu nu wax nga ni Afrique gi nga jiite nangam ak nangam. Afrique gi nga jiite, loo fa am Sénégal la ko teg. Sénégal fi mu la teg, boo fa nekkul woon doo yor dara ci réew mi. Yàlla Yàlla taxawunu te xiir nu ci nu muñ. Bu nu ko deful, lu ne mën a noo dal ndax dundu gu saf.